Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo amati mbégte, kontaan baax a baax. Mbokki internet People 24, mbokki internet Actubuzz, mbokki internet Bawol Naar Fall, ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare. Tey ñu ñëwaat tey fi nga xamante ne mooy Géejawaay, mais biñu ñëwee Géejawaay li ñëw seet si nga xamante ne mooy Mama Cheikhou, ñu fas yéene waxtaan moom tuuti tey ci li nga xamante ne mooy ci actualité yi fi jaar jàll, lu ci mel ne comme lu ci mel ne làmb ak yeneen ak yeneen et cetera. Beneen bi nag dinaa ko laaj tuuti ci li nga xamante ne mooy ay ci Balla Gaye, Siteu, laaj tamit ci li nga xamante ne mooy Pimpi tamit. Ba semaine bi passé Pimpi sotti bi mu def, nee na lépp loo xamante ne mooy ci entraînement Balla Gaye moom ñoom ñu ngi koy jot. Ah, loolu dañ ci waxtaan ak ci nga xamante ne mooy Mama Cheikhou. Xam nga ak détails yi fi am yi bëree bëree bëri. Pipi, ñu ngi leen di baax, Mama Cheikhou, di la siyaare.
Waaw, ginnaaw biñ ma la fayee, maa ngi nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu Sénégal yi may déglu, di nuyu askanu làmb, di nuyu sama xarit Abdou Aziz Ndiaye, di nuyu waa Géejawaay ñi ma àndal, nuyu samay rakk ak samay nijaay ak samay papa. Ginnaaw bi ma leen nuyoo nag, Abu, dalal naa la fii ci Géejawaay.
Dëgg la.
Jaajëf. Loolu laa doon nuyoo Sénégalais yi.
Dëgg la. Balaa maa ñëw ci waxtaanu làmb tuuti, dama waxtaan sa diggante sa xarit Abdou Aziz Ndiaye, muy sa nit, wax dëgg Yàlla am. Mais fan yii passé ñu gisoon tamit ci li ci mel ne ay jafe-jafe ci wàllum yoon, gars yi woolu woon ko tey. Mais tey ba nga yëgee loolu yoon tey, loolu nu mu la def?
Waaw, bi ma ko yëgee dama xam ne moo liggéey boo gis day am juumte. Loolu xëy na juumte la woon rek. Waaw, mu te lu mu xamul la woon. Xam nga liggéey boo gis dafa am accident. Xëy na lii benn petit incident la. Bon, te c'est pas grave au niveau de la loi, je crois. Parce que musu ko def te du habitude am. Te aussi il est quelqu'un dans ce pays aussi ah. Waaw, loolu rek laa ko gisee ah. Xam ne loolu yëpp ah dinañ ko arranger ci kàttanu Yàlla. Loolu jafewul pour man parce que du jikkoom.
Dëgg la.
Waaw, erreur nag mënul ñàkk. Waaw, noonu daal laa gisee mbir yi, moo tax defuma benn pression ah.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Fan yii passé ñu gis mu def, ñu invité ko ci benn émission bi nga xamante ne tey mu ngi ko defee fële ca RTS. Émission bi mu ngi tudd kii, waaye mu tuddati sax, waaye jëmale ma tur émission bi ma mu def fa émission bu am solo, mais mu wax yéeneem, taxawaayam ci Géejawaay ak bëgg-bëgg bi mu am ci jeunesse su Sénégal ak taxawaay bi mu am ci jeunesse su Sénégal tey. Loolu noo amee yëg-yëg boobu noonu?
Waaw, yëg-yëg boobu noonu, xam nga bu sa nit nekkee ci réew di ko defar. Waaw, nekk ku ñëpp respecté. Mu nekk koo xam ne kii bon am na yéene ci réew mi, di jël alalam di génn xale yi ci semence, di leen dugal ci ay actualité, ñuy am dara ñuy yóbbu seen kër. Loolu ku am xarit bu mel noonu da nga koy nawloo, da nga koy bëgg. Waaw, te yaakaar naa ne du man rek maa ko bëgg, askanu Sénégal bëgg nañ ku mel ne Aziz Ndiaye. Waaw, parce que mu ngi doxal société Sénégal. Waaw, loolu daal xam naa ko ci moom. Waaw.
Seen taxawaay ci làmb.
Ah, suñu taxawaay ci làmb mooy maanaam waaw, ànd bokk ndey ak baay, ñun waa Géejawaay rek. Waaw, xàccandoo dóorandoo. Te xam ne nag sunu mbër mooy Balla Gaye. Waaw, ak ànd ak ay rakkam. Waaw, ñu ànd ak sunu xarit Abdou Aziz Ndiaye. Xam nga mu bugg làmb, comprendre nga. Bon, di suturaal Géejawaay ci làmb, di suturaal làmb, di suturaal askanu làmb. Waaw, mu nekk loo xamante ni bii bon ñun pare nañ ci lépp daal. Pare nañ ci lépp ci làmb. Xale yi bu ñu ñementee seen biir, Alburax dina leen tëgg. Waaw, te dana neex, te loolu baax na ci réew. Xale yi ñu ngi entraîné. Xaafaatu xale yi yëpp kenn amul combat. Alburax bu la tëggul jafe na. Waaw, xale yi nag nañu gën a góorgóorlu rek te xam ne nit du lekk lu dul wërsëgam. Loolu daal gis naa ko ci askanu làmb, xàccandoo dóorandoo, ñun waa Géejawaay rek.
Xàccandoo dóorandoo yéen waa Géejawaay, mais jamono ji ñu gis beneen façon Géejawaay ci làmb, mooy 100% Géejawaay ak taxawaay Géejawaay. Jamono ji ñu gis ku ci mel ne yow Mama Cheikhou, ku ci mel ne Boobe, ku ci mel ne Paul, yéen ñett boobu bi ngeen boobu léegi ñu gis que ne yéen a génn di communiquer ci Géejawaay, di taxaw mbër Géejawaay yi. Lan la da ngeen a jàppoon dafa am loo leen pertoon ci jamono yi ci ginnaaw, wala da ngeen a réer woon seen biir ba mu jar la yéen ngeen génn jàppaat Géejawaay?
Waaw, loolu noonu dinaa ci sawar a wax. Ñun réeroo wuñu suñu biir. Ñun amuñu lu dul Géejawaay. Nit ki fi nga juddoo, yaroo fa, màggee fa, nekk fa ak say waajur, nekk fa ak say nijaay, say bàjjen, xamoo fenn fu dul foofu. Foofu da nga koy cëralee, da nga koy sopp, parce que ku wàlliyaan da nga tëggul. Ñun waa Géejawaay looloo tax ñu bokk ndey bokk baay, ànd, waaw, di waxtaan suñu biir. Waaw, di weccante suñuy xalaat. Waaw, loolu mu nekk loo xamante ni bii bon dañ koy gën a lancé waat appel les jeunes di Géejawaay, nañ gën a bokk, nañ gën a jàppante. Xam nga, nañ gën a moytu lu bëri tamit ci lu dem ci yàqu-yàqu wala xam nga dugg ci naka su dul noonu. Nañ gën a selalaat ñun suñu taxawaay ba fu ñu dem am fa ndam. Loolu daal bëgg nañ ko.
Ñu gis tamit depuis combat Balla Gaye de taxaw ak ki nga xam te mooy Siteu, ñu gis tout le temps ku ci mel ne tey waa jàmm gën, mais dinaa citer tey ku ci mel ne Pimpi day def ay sorties boobu ba léegi jëmale ko ci nga xam mooy seen mbër Balla Gaye 2.
Amoon na ay jamono nag nga génnoon tontu woon ko ci, mais bii paase dafa génnaat def ay waxtaan am solo. Moom Pimpi mu ne lépp la Balla Gaye mu ngi def INSEP si ñoom ñu ngi ciy jot ci wàllum entraînement Balla Gaye 2. Ñoom gëm nañ li ñu gëm ko mooy Siteu day dafa pare pour ñëw daan Balla Gaye 2 ci combat boobu, jour boobu.
Waaw, xam nga yéene ba ca gën mooy yéene bu baax ba. Xëy na ñoom seen xalaat rek la ñu wax. Waaw, ku ràcc nag jëmale sa kanam mu dëll, mais ku xool takkusaani Balla Gaye yi nga xam kuy Balla Gaye. Waaw, Balla Gaye mbër bu ko ci jël dool nelaw. Waaw, man maa la wax loolu. Bu dee bëre bi ma nga fa, bu dee kattan gi ma nga fa, bu dee doole ji ma nga fa. Li am solo ba am solo, dañuy ñaan Yàlla fekkee. Waaw, bu ñu fekkee wànnent dañ xam fu muy mujjee ak ay bëtam. Loolu moom lu ma leer la. Xam nañ ne ñun suñu mbër du dellu ginnaaw. Nañu fexe rek ba bu boobaa ñoom nañ taxaw dëggal seen bopp. Waaw, buñ dëggalee seen bopp di ngeen gis làmb. Waaw, ndax ñun ñooy làmb.
Am na solo. Mama Cheikhou, maa leen nuyu baax a baax, dina ziar. Mais Balla Gaye, est-ce que manqué wut ay nit ñu mel ni Pimpi? Parce que Pimpi, ku ne gis na digganteem ak Siteu. Pimpi nee na tey Siteu bu soxla woon Balla Gaye tey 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 ñu jëli ko indi. Tey est-ce que Balla Gaye am na ñu mel ni Pimpi? Parce que Pimpi bokk na ci ñiy yokku Siteu fit.
Waaw, xam nga bu ko neexee mu toog ci ruqam boobu noonu yokk mbërëm fit. Waaw, te xam na moom xëy na cofeelam ci mbërëm rek lay waxee, waaye pour ñëw jël si Balla Gaye, loolu du esprit sax. Au niveau du Guédiawaye nga ñëw, ñun ñooy ay grand frère Balla Gaye, ñun ñooy grand frère booy Guédiawaye yi. Ñun dugguñu ci domaine yooyu. Ñun mënul jël suñu mbër, mënul jël keneen ku dul keneen fii. Waaw, non à la violence ñun la ñuy woote. Ñun suñu wax dinañ ko tegginal, duñu déborder fenn, parce que loi bi aussi mu ngi fii. Dañuy tere débordement, dañuy tere kuy wax ci ay kilifa jàmbur wala nga dugg ci yenn surface yi. C'est interdit dans l'informatique. Waaw, informatique lañ ko teree. Képp ku nekk fii nga def naka sudul noonu, xamal na du yow ak communicateur yi, yow ak loi bi la, parce que c'est interdit aussi. Ah, lépp lu ñu interdit nag da ngay fexe nga moytu ko. Loolu daal xam naa ci li ma koy wax.
Loolu ban taxawaay la Siteu war a am? Li nga wax nii, ban taxawaay la Siteu war a am ci lii?
Waaw, Siteu taxawaay bi mu ci war a am mooy comme moom dañuy wax ne moom Baye Fall la. Waaw, mu sensibiliser waat ay supporters am ak ay rakam yi mu àndal ak ñi ko bëgg, ñu gën a def discipline aussi, parce que lamb bi fu mu toll nii, ah, yàqu-yàqu yu bëri na. Li am solo ba am solo mooy ne war na waxtaan ak ay supporters am, ay fans club am. Xam nga ñu xam nga gën a partager waat affaire yi ci discipline quoi. Man message boobu daal laa am lu ma koy lancer. Aussitôt bon terminé, aw ma leneen loo xamante ne bii naa ko conseillé aussi.
Mais dañuy gis tout le temps Pimpi naan kulunaay kulunaay. Ñun kuñ bëgg a jëli dañuy ñëw jël si la yóbbu la ka mu dem ba xam nga benn jour yaa ngi ko amoo système mu armée ba xam nga amoo système tamit nga may kulunaay yi ngay tudd ne ba la bëggee dugg Géejawaay mettre en respect Balla Gaye 2 yóbbu ko jàmm gën yooyu yëpp. Waaw, mu ngi ciy am daal.
Waaw, xam nga loolu noonu man peut-être dama koy jàpp ne moom waxu animateur lay wax rek. Waaw, waxu animateur rek, mais pour dugg surface Balla Guédiawaye ñëw jël fi Balla Gaye naan ay kuluna kuluna yu mag yi ñoo ngi nii. Ñun la micro bi ñoo ngi nii, ñoo ngi leen gën a dof. Billaay walaay taalaay dafa di nekk xam nga ay grand frère lañ, dañuy sensibiliser jeunes yi ñu def discipline, du ñu indi benn violence. Mais moom xam na ne bu dee esprit boobu amu ko, esprit de pénétrer dans notre territoire, non, amul boobu groupement boobu la amul. Amul tic-tac de combat boobu, man wax naa ko. Y a des gens qui sont plus dangereux que lui. Ba pare def tekk, mais dafa amul loolu moo amul. Amul affaire yi sport la, après sport terminé, ku nekk da ngay dem. Du ay affaire ennemi yoo xamante ni bii ay règlement de compte moo ci am, xale yi di gaañante wala comprendre nga. Surtout tamit bon ñu gën a defar tamit semi bi aussi, dem bi ak scooter yi, comprendre nga, dañ gën a organiser wu waat. Comprendre nga ne parce que yàqu-yàqu rek lay jur, te loolu bu amee askanu làmb mooy yàqu. Te lépp lu yàq askanu làmb, ah, amateuru làmb wala mbëru làmb wala encadreur làmb, doo bugg mu yàqu. Nit ci li ngay jëriñu da nga koy sellal ba mu sell ngir mu am barke. Man daal message boobu bëggoon naa ko lancé, xale yi nañ gën a def discipline.
Nee na ñoom buñ jugee état ngeen di woo.
Waaw, peut-être ñoom loolu ay waxu kasaw kasaw la. État du seetaan sax violence. Ba ñuy woo état, yes, parce que ñun duñu woo kenn ci violence, duñu def ay organisation de violence.
Comprendre nga, defuñu ay association malfaiteur pour yàq, communiqué wuñu ay yàq. Comprendre nga, gaañuñu nit, defuñu dara, ñoo ngi def suñu discipline, ànd ak suñu mbër, am discipline ci suñuy kàddu. Waaw, cër boobu ñu am ci ñoom nag, nañ ko am ci ñun.
Dëgg la.
Waaye bu dara desul ba ñu egg ci cappaandaw ga, ñoom ci la ñuy xam.
Mais am ngeen relation yaag Pimpi? Xamaan mos ngeen a daje ci barab?
Ay non, Pimpi fu mu toog rek xam naa ko. Waaw, peut-être ñoom ñoo ma dut xam. Bon, fu mu toog rek xam naa ko, man FBI laa bokk. Fu mu toog Bambilor, fi muy nekk ak fa muy toog yëpp di fa down police, man sama mbocc yi ñoo may kóol. Ne ma bërëb bi mu ngi fii. Mais nag man, je ne suis pas quelqu'un qui fait des violences pour ma koy wax wala may koy fekk ci benn ay lieu bu ko sous-estimer. Man yoruma esprit boobu aussi. Ah, je le respecte en tant que citoyen sénégalais, en tant que, xam nga, frère de la lutte aussi. Ah, su loolu jeexee jeex na. Waaw, invité naa ko fi sama cant gi, mais ñëwul.
Ñëwul.
Ñëwul, ñëwul.
Mais tey li ñu waxtaan ci làmb yëpp am na solo ba tey Babacar. Mais tey bu ñu bëggee xam ne kan mooy Mama Cheikhou ak histoire Mama Cheikhou lan la?
Waaw, man maay Mama Cheikhou, j'habite à Guédiawaye, fii laa juddoo. Yee tawam def naa ko. Waaw, bu dee kaso tëdd naa ko. Maintenant c'est terminé aussi. Ah, waaw, c'est ça ma vie aussi. Ah.
Dëgg la.
Waaw, j'ai éduqué dans une centre éducation et surveillance, j'ai sorti là-bas. Waaw, man foofu laa génnee.
Dëgg la.
Waaw, profession soudeur métallique aussi. Ah. Waaw, après tout c'était la jeunesse, c'est terminé. Ah. Waaw.
Lan moo dugal Mama Cheikhou ci jeunesse?
Ah waaw, xam nga. Titi. Dëgër bopp. Waaw. Loo wax du ma dégg, nekk ak suma maam. Suma papa nekk en extérieur aussi, je faisais tout ce que je voulais. Waaw, kenn mënulu ma dara, sama maam laa nekkal, mag la.
Dëgg la.
Waaw, tax xam nga àdduna doo day yàq nit aussi. Waraan nga. Mais de toute façon moom c'est terminé, c'est terminé.
Dëgg la, dëgg la.
Oui. Toujours cool.
Lan la Mama Cheikhou dund ci jamono jooju lu métti ba tey bu ko xalaatee mu xam nga?
Ah yes, ay mooy des bêtises seulement aussi. Ah, les bêtises que j'ai commis. Waaw, nga xam ne tamit corrigé nañ ma ci, teg ma ci yoon, daan ma, xam nga, fay naa ko, terminé, dootuma dal. Parce que loo jàngul doo ko xam.
Dëgg la.
Waaw, te aussi bu fekkee ne tu veux quelque chose dans ta vie, il faut nga éviter du mauvais aussi. Parce que fii amul def nit ci dara. Fii loi bi mu ngi fii. Waaw, fii amul la loi plus fort. Waaw, kon tamit damay wax xale yi toujours ñu ànd ak seeni xel di def easy easy. Lu ñu am nañ ko doyloo.
Dëgg la.
Bañ a xool ci am amu kenn ba tax ngay def naka su dul noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Je lance un message à tous mes frères sénégalais aussi, ah, jeunes. Yes, I.
Mama Cheikh, ban pen la gën a tëdd boo xam ne bu ko gën a bu gën a yàgg ci penam?
Ay non, loolu du détail pour man quoi. Mais j'ai fait plusieurs fois en prison aussi. Pour raconter des peines aussi. Bon, pour man loolu du am sëriñ. Jaar naa école ba, jàng naa ko, xam naa ko ba am sama livre laa ci yor, tëj naa ko ici, je vous ça derrière quoi. Ah.
Dëgg la.
Maintenant je regarde ce qui est devant aussi. Ah.
Dëgg la.
J'ai oublié tout ce qui est passé.
Dëgg la.
Yes, I.
Kan nga fa mës a dajal koo xam?
Waaye nombreuses personnes aussi, nombreuses personnes. J'étais un ami de Abou Talib Sambo, alias Ino.
Ino,
Je connais Papa Ndiaye, je connais beaucoup de choses. Alexis, je connais beaucoup de trucs. Des gens aussi, je connais bien. Waaw, ñi ma xam bëri na fii Sénégal.
Dëgg la.
Waaw. Yes, I xam naa ñu bëri, ñu bëri, ñu bëri.
Mais ñooñu yenn façon nit lañu woon comme ay temps. Nit ñi doon déggee di ragal, xam nga. Tout ça.
Yes, I, parce que moment boobu c'était une moment violence. Waaw, boo deful violence pour yow tu n'es rien aussi. Ah. Moo tax léegi tamit ak nouvelle technologie bi. Waaw, affaire yi gën a changé quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Yes, I.
Dëgg la.
Parce que am doole aussitôt amoo esprit de conscience nga utiliser sa doole, c'est mauvais aussi.
Dëgg la.
Yooyu nag ay affaire xale la.
Waaw, jëf
J'espère que nag bu Yàlla ñëwee comprendre def la mag, war ngay réfléchir.
Dëgg la.
Waaw, pour tamit xam nga gérer sa situation de vie.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal xam naa ko.
Dëgg la.
Xam naa ko bu baax.
Mais am na moment yoo doon toog après dina am lu la metti sa àdduna.
Non, xam nga nit bu amee lu ko metti mooy dafa àndut ak Yàlla sunu borom. Yàlla moo bind maaye yemalewul.
Dëgg la.
Waaw, man sunu borom laa àndal. Bon, xëy na ay nattu la woon. Yàlla teg na ma ko, riposté naa ko, terminé. Ama live du muslim this time.
Dëgg la.
Damay dund Yàlla fu mu toll nii quoi.
Dëgg la.
Dëggal, jubal, leeral quoi. Parce que état bi fi toog loolu lañ teg. Waaw, plus que moi aussi kontaan naa ci loolu ñu ko teg. Dëggal, jubal, leeral bi. Waaw, amul agression quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Yes. All wool nag.
Mos naa génn Sénégal tukki, parce que moom dafa dégg quoi, maanaam yow doo milaan.
Non, génn naa, yeesaay génn naa, génn naa.
Génn naa, non, ci Afrique bi. Waaw, génn naa quoi.
Comme yan dëkk?
Mais est-ce que amul ay maanaam comme genre Maman Cheikhou yi, dama leen di bëgg quoi ci population bi. Comme maanaam jeunesse Sénégal. Est-ce que jotul tam ñu defal la loo xamante ni da nga fay dajale jeunesse su banlieue bi di waxtaan ak ñoom, parce que soxla nan genre mel ni yow ci communication, waaw.
Waaw, comme quoi que man su fekkee ne sama idée nga may laaj ci population Guédiawaye, bon, damay alerter maire bi aussi ñu def ay chambre de métier aussi au niveau du Sénégal, ay école de formation, comprendre nga. Xam nga, def ay projet aussi pour les jeunes, xam nga, de notre quartier, pour xale yi mën a tamit am ci lu ñu jàpp. Waaw, loolu daal am naa yéene boobu quoi. Yes ay.
Dëgg la, dëgg la.
Yeah, man.
Parce que Maman Cheikhou, li mu dund la à l'époque, bëggul benn jeune jaar ci, bëggul benn xale dund ko ci àddunaam.
Ay non, parce que tamit dem prison sonal sa bopp, sonal say mbokk.
Dëgg la.
Te liñ lay tere ci mbedd bi, boo demee foofu, li la sa waa kër di tere nga di ko bañ, boo demee foofu di nga ko nangu. Yaa ginaar a fa yem. Waaw, kon jarul dem. Man bëgguma dund comme ginaar quoi. Je veux vivre noblement quoi. Grandeur personne aussi. Comporté wu nice ci population Sénégal bi, respecté samay kàddu aussi.
Surtout, surtout.
Waaw, parce que loo fi gis rek dañ koy nettali te et puis àdduna jeex na. Li des ci live bi mooy je dois avoir une bonne réputation quoi. Loolu daal maa ngi koy xalaat ci sama bopp man, di ko xalaatal képp koo xam ne kii sama rak nga, nga dale si waat sa moyen quoi. Yes I.
Surtout ça, l'époque ñuy gis Géejawaay ci beneen façon nit, beneen Géejawaay, parce que ba Moussa wax Géejawaay, ñoom Ndiogu Bey, ñoom Paalaay et cetera, Pambaay, ay ñoom Mama Seexu, xam nga, ngeen nekkoon amoon benn fougue de jeunesse, yaa su borom defoon ci yéen ay maanaam ay talent yu ne, waaw.
Yes I, parce que ci biir loolu Géejawaay, moment boobu mooy moment bi ma lay wax. Moment de jeune quoi. C'est passé parce que ñun ñëpp ay léegi ñun ñëpp ay kilifa lañu. Comprendre nga. Moment la woon nag boo xamante ne bii, bon, y avait que discipline suñu biir quoi. Joxante woon nañ cër parce que tase nañ fu ne. Tey ñun ay frères de sang lañ aussi. Waaw, bokk nañ ndey, bokk baay. Mbaye sama gan la, maa ngi ko nuyu de passage. Bon, ay Njoogu bee ñii ñëpp samay gan la, ñoom Palaay, waa Jiba yooyu, ñoom ñëpp samay partenaire lañ. Guédiawaye daal aw ma fi interdiction parce que damay partager ak sama rakk yi, bon, avec discipline aussi, ah, respect réciproque. Waaw, man noonu laa nekkee Guédiawaye.
Am na solo. Mais dafa am loo xamante ni dama koo yàgg a jooy en tant que doomu Géejawaay. Ndax fii ñu toog tey en face tribunal Géejawaay, ku ne xam na ni mooy yoon bi jógee amoo kat jëm fi nga xamante ni mooy ci tefes bi. Te ku ne xam na ni jeune Géejawaay dañoo bëgg entraînement. Fekkee nañ fi ba taay ay soog yoo xamante ni day am fii, la moo koy waral daw jéggi bi. Mais pourquoi pas gars yi defal ñu fii passerelle boo xamante ni xale dañ ciy mën a jéggi di kii.
Cette question bi nga ñëw, bon, annoncé woon naa ko monsieur le maire quoi de la ville de Guédiawaye. Fii benn chemin la boo xam ne bi à chaque fois dañ fi commettre ay accident yoo xam ne suñuy sœur, seeni doom, suñuy jarbaat ñoo fi ñàkk seen bakkan. Te géej dafa bokk loo xam ne bii ñun dafa bokk suñu nature. Parce que vous m'avez trouvé juste à la mer aussi, ah, ma dem ma ñëwoon entraînement aussi, ah. Yee ci ma woo, waaw, ñu war a jël pause. Fii ñun dañu bëgg géej, suñu yaay yi dañuy dem géej, suñu papa yi dañuy dem géej, parce que seen articulation yi mayu leen ñuy toog à la maison à chaque fois, dañuy def ay marche te mënuñuy jàll ci géej gi. Ngir Yàlla ñoo ngi alerter état bi aussi, nañ ñu dimbali ci ay pont. Yes, nañ ñu dimbali ci ay pont. Waaw, bu ko defee, waaw, mu wàññi incidence bi quoi. Loolu daal ñoo ngi koy alerter état bi quoi. Waaw, loolu moom bëgg nañ ko ñun waa Guédiawaye.
Mais littoral bi lan ngeen ci xalaat? Yaatu na de, lu ne xaj na.
Waaw, xam nga projet yi ñoo ngi ñëw. Nouvel état bi il va faire aussi, ah. Faut pas presser aussi, ah. Projet yi ñoo ngi ñëw. Waaw, projet yi ñoo ngi ñëw. Man daal loolu xam naa ko, projet yi ñoo ngi ñëw. Bon, dina am liggéey, na xale yu góorgóorlu rek. Waaw, loolu moom xam naa ko.
Incha Allah.
Yes I.
Incha Allah, jërëjëf maman, ju tàggatoo kon ah.
Waaw, sant nañ la, gërëm la.
Dëgg la.
Waaw, di nuyu, di gërëm askanu Sénégal, di gërëm askanu làmb, di leen jaajëfal. Di jaajëfal xale yu Géejawaay yëpp, bàyyiwuma kenn, mag ak ndaw. Abdou Aziz Ndiaye gërëm nañ ko, sant nañ ko, sama xarit. Nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral cëram, ba li mu namm fii liggéeyal askanu Sénégal Yàlla mottali ko. Barke salaatul fatiha. Kontaan naa torop torop torop. Jaaga jëf yéen sénégalais yi.
Merci, jërëjëf, jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk yi. Leen indiloon tey ñu nag Maman Cheikhou amoon waxtaan ba mu solo lool ci wàllu mu tey ci li nga xamante mooy ci làmb, mais laal nañ tuuti tey ci li nga xamante ne mooy ci jaar dinaam tuuti, mais lu bari xóotalu guñ ci. Daa jëf spécial émission pour uniquement man ak Maman Cheikhou pour ci jeunesse Sénégal, ñu xool àdduna bi ak xale yi seen taxawaay ci àdduna bi ak ci réew mi. Jërëjëf Babacar.